Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nga xamante ni yéen a tàmmoo ndamoo te it saxoo di seetaan seen chaîne en ligne Talla Prod. Man Aïcha maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci bésub tey bi nga xamante ni mu ngi rek tolloog le 6 juillet 2019. Alors aujourd'hui, nous sommes ici au stade Marius Ndiaye ci benn événement bu mag, événement bu grandiose, événement bu nga xamante ni dañ ko rek daal di duppee guddib Zikrullah, ñu daal di koy jagleel ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Alors guddi gi màgg na, guddi gi rëy na, waaye nag guddi gi dafa daal di sell, ndax guddib Zikrullah la ñu daal di wax. Ndax nag tey dinañ daal di waxtaanee li nga xamante ni moom moo di njëriñu Zikrullah, waaye dinañ waxtaanee li nga xamante ni moom la Serigne Moussa Cissé Ndiamé Darou daal di woote ak liggéeyam ci baatu laa ilaha illallah. Tur bi naka la?
Man Ahmed Gaye laa tudd.
Ahmed, alors nga daal di ñëw ci événement bu mag bi, mu nekk benn événement bu ñu daal di duppee guddib Zikrullah, ah mu nekk guddi gu màgg, guddi gu sell. Alors nan nga gisee événement bi?
Waa, d'abord dañuy wax alhamdulilah, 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 ndax lu am solo la, ndax tey jamono moo soxla lu mel nii. Tey bu ñu demee ba am loo xamante ni daf ñuy motiver, ñuy dajaloo di jëmmal guddi ba di ko tuddee guddi Zikrullah ak saa, dañuy wax alhamdulilah, ndax Cheikh Moussa Ndiamé borom daar dafa am ndam, ndax nii la ko waxee woon: suñu sañoon kër gu nekk ñu tànd fa, tudd fa laa ilaha illallah, wàcce fa baat bi, waxtaanee ko ba fajar jot.
Waaw, guddi gi moom, xam nga guddi cant la, te guddi cant moom daanaka ci xeetu cant Yàlla la bokk. Waaw, sañseeg yaram gi baax na lool, waaye guddi gi mën nañ ne ki nga xam ne moom lañ naanee tax ñu taxawal ko, muy Cheikh Moussa Cissé, daanaka sañseeg xol ak sañseeg ruu la ñu jàngal. Mooy fexe ba xol bi laab, xol bi defaru, di Yàlla kese. Su boobaa nag biti gi nu mel rek Yàlla jël.
Boo gisee lu ci bëri ma di ko bégee, dam fu mu mos di toll di woote ci ba liggéey bi métti, damay yëkkati baat laa ilaaha illallaah. Dem na ba mujjetalu jamono bu duggee ci tànt ba lay waxtaan, il faut ma yëkkati baat laa ilaaha illallaah. Bu naan sonjaan tool it sanc ko ba jaam ñi yëpp dem ca itam, bu fa teewee balaa yëkkati maa yëkkati baat laa ilaaha illallaah. Ni ki gàmmo bu ñëwaan it balay def dara maa yëkkati baat laa ilaaha illallaah. Dem nañ ci ba mu ne ma ma sàmbaloo bëgg, ma ne ko yëkkati baat laa ilaaha illallaah, mu ne ma mooy sa koy njort, man na zahir, man na baatin, man na laa yor fi, man la yor fi nga jëm. Ba tax li may doon doon mag ba léegi ci laa nekk, te tey laa ko gën a man.
Mu nekk benn événement bu nga xamante ni ay initiative la bu nga xamante ni taalibe yi ñoo ko jël. Sëñ bi, taalibe dëgg naka la war a mel?
Waaw, taalibe dëgg dañ koy leeral ci ne taalibe baatu arab la, daanaka wolofal moo tax ñu ne taalibe, waaye arab dafay wax at taalib. At taalib mooy aji sàkku. Aji sàkku nag, ku ne xelam war naa mën a dem ci lan lay sàkku, li muy sàkku it ci kan la koy jëlee. Maanaam taalibe mooy kii sàkku Yàlla. Buñ ko waxee ci ab tarixa, bokkul ak taalibe bi nga xam ne moo nekk ci daara ja di sàkkoo xam alxuraan, di sàkkoo xam sunna, di sàkkoo xam jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sàkkoo xam nan la ñuy julee, nan la ñuy woore. Kooku taalibe la, waaye li muy wut ci téere lañ ko koy jàngal. Bu dee ci wàllu tarixa nag, taalibe biñ fay xam bañ ne diw taalibe diw la, taalibe diw la, mooy ki nga xam ne gannaaw bu mu jàngee ci wàllu shariatu lam ca war a xam, ndeyam ak baayam yar ko ba mën naa yaru sax ci seeni bët, waaye nag mu soobu tarixa, ñu ne kii taalibe diw la. Su boobaa bu ko yëgee ak bu ko yëgul, Yàlla lay sàkku. Yàlla ji muy sàkku nag dafa am noo xam ne noonu lañ koy wutee. Sëñ Tuubaa def ci leeral bu gàtt bu am solo ne taalibe dëgg dafa am melo yoo xam ne mënu koo ñàkk a doxee. Bi ci jiitu mooy di nga bëgg sa sëriñ, ba ca des mooy di nga jëfee ay ndigalam, di nga bàyyi ay teram, di nga rafet njort ci moom. Su boobaa boo doxee loola rek, la ngay wut ci moom da nga ko mën a am.
Ba tey nag damay daal di desandeek moom ci taalibe googu noonu. Alors ñi nga xamante ni dañu daal di jël initiative bi, mu nekk initiative bu rafet, ñooñu noonu lak boo mënee sànni ci kàddu tuuti rek ci ñoom.
Waa guddi Zikrullah Marius Ndiaye tey mën nañu initiative bi ci benn mbokk taalibe bi la jógee, muy Mohamed Ben Aya. Waaw, muy jàmbaar lool. Xam nga tam lu mel nii benn nit mënu koo woote, benn nit mënu koo attan. Ci la tànn ñenn ci jëwriñ yi, ñu ànd ko mbooleem sang yi nekk ci kër gi, jiital ci ki nga xam ne mooy xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, te mooy Serigne Alaaji Keba Cissé.
Li ma leen di wax daal moo dañu gën a góorgóorlu, ndax métti woon naa. Bi may dugg ci fii, bi ma toll ci bunt ba, sama rongoñ dafa rot.
Ndax li tax mosuma xalaat ne jamono tey dana tollu fii ba lii tey muy am. Dama seen ne Cheikh Moussa bu daan dugg ci tànt, fakkatal yi mu daan am, wax ju ñaaw yi ko bokk daan defal, ba ci man mii di géwélam nga xamante ne lu ne def nañ ma ko ci. Buñ toogee tey jotaay mu ñëw sow jam ñëm nangul ko. Ñu toog ba fi nga yaakaar ne njàmme nekku fa rek mu raw loolu. Ñu xam ne liggéey Yàlla yokk la baaxoo.
Li ñuy wax ci moom rek mooy defarug Serigne Touba la. Cheikh Moussa Cissé defarug Serigne Touba la, ndax Serigne Touba ko defaral boppam, gërëm ko ci ndigalu way juróom Maam Mor Khoroja Cissé. Woowewut jaam ñi nag dara lu dul la ko Serigne Touba joxoon la leen di jox, muy àgg ci Yàlla. Jàpp jaam ñi jox ko kalimatu laa ilaaha illallah, mu sikkar ko ba xolam ba set wecc, mu jël leer ga def ko ci moom. Loolu rek moom lañ mën a ubbee ci wax ko ci moom, ba leen lu ci war a tegu rek ñu dolli ko ci.
Alors effectivement, je viens de Paris et je suis venu exclusivement pour cet événement. Donc les Yalla Yalla se sont regroupés en une communauté aujourd'hui en Europe. En Europe, une communauté qu'on appelle Univers Niambé. Tous Univers Niambé. Donc qui recense un peu des disciples de Paris, d'Angleterre, des États-Unis, d'Espagne, Portugal, de tous les pays d'Europe. Et on vit de la même manière qu'ici. Le mot Yalla signifie Dieu. Donc nous, aujourd'hui, les disciples de Cheikh Moussa Cissé, c'est un terme qui revient souvent dans nos discours, c'est un terme qui revient souvent dans nos paroles, de telle sorte qu'on nous a associés à ce mot. Donc ces personnes qui, matin, midi et soir, glorifient le nom de leur Seigneur, parlent de Dieu, disent Yalla, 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 ce qui nous a fait coller aujourd'hui cette étiquette que nous acceptons et que nous acceptons d'adosser, car toute personne aujourd'hui qui se met et qui accepte et reçoit cette lumière divine, cette connaissance de Dieu qui est une connaissance universelle et qui est une connaissance obligatoire, une connaissance personnelle obligatoire pour tout être humain sur terre. Une fois qu'on reçoit cette connaissance-là, on ne peut qu'être reconnaissant. La ilaha illallah, c'est notre signature. C'est la parole, c'est la kalima que Cheikh Moussa Cissé a donnée à tous ses disciples. Et nous sommes là aujourd'hui au stade Marius Ndiaye, qui est un endroit mythique, un endroit qui a l'habitude d'accueillir des événements religieux, justement pour qu'on puisse montrer le vrai visage de ceux qu'on appelle les Yalla Yalla.
Moussa nekk na koo xam ne dafa ñëw pour féexal àdduna bi, dafa ñëw pour gindi jaam yi, ndax jaam yi texe, ndax ñu dal. Gis nañu réew yi kenn dal, waaye ñun ay taalibeem dañoo dal, sant nañu Yàlla. Soxla ñu leen lu dul laa ilaaha illallaah, parce que ci loolu la ñu xamal, loolu la ñu gindi. Daf ñoo feexal, ñëw pour feexal ñu suñu dund gi tey ak suñu dund ëllëg. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla, di ko gërëm bu baax a baax. Li ñuy wax si moom sax dama aaru tey, moo tax mënuma wax lépp, ndax dama bëgg, ndax dañu fekk Cheikh Moussa ci kaw lalam ba mu mel ni mu toroxlu, suufeel boppam, ñu ñëw di ko ziyaare, mu suufeel boppam lool.
Lépp loo gis rek am na lu ko sabab. Sababu baatin bi tax ñu dajee fii bokk na ci li suñu sang ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara waxoon ne buntu kër gu ne bu ma sañoon ñu taxaw fa, yëkkati fa baatu laa ilaha illallah ba ca kaw, waxtaanee ko. Kon bu ñu Yàlla dimbalee yéene teew ba ñu ñëw ci barab bii muy def 5000 personnes ñu feesal ko, alhamdulillahi rabbil alamina rek la ñu mën a wax. Bu ko defee, buñ la woowee ci bis, faaw ñu wax la lu waral bés ba ak ni mbir yi jaaree ba bés bi bésu tey. Bëgg rek ñu xam ne lépp Cheikh Moussa kese la. Suñu borom dogal nag suñu benn mbokku taalibe bu nekk bitim réew bu ñuy wax Mouhamadou Ben Aya, Yàlla def ci moom yëg-yëg bi ak bëgg-bëgg bi teew ci moom, mu daal di woo ay mbokk yi nga xamante ni Yàlla boole na ko ak ñoom ñu xamante te ñu nekk ci daara yu fasantikoo yépp biir kër Cheikh Moussa, mu waxtaan ak ñoom ci bëgg-bëgg boobu, wone ak maanaam taxawaayam ci ne moom de daf koy yàgg xalaat ba am ay liggéey yu mu defoon ngir xam bu ñu waree am bés bu mel nii. Bi Yàlla defee kuréel yooyu waxtaan, xel génn ne taalibe lépp lu muy def da cee war a juboo kilifaam. Ci la ñu def délégation dem waxtaan ak suñu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér, ak i rakkam ak i doomam ak njabootu Cheikh Moussa Cissé gépp gu saayir ak bu baatin. Ñu xam ne ci ndigal lañu nekk, te ndigal loolu mooy lan? Mooy wone liggéeyu Cheikh Moussa, mooy wone li Cheikh Moussa doon wone won jamono lan mooy njariñu Cheikh Moussa ci jamono. Moom mi waxoon ne bu ma àdduna sépp nanguloon, Ci 3 fan lépp doon lem, ndax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru wax na ne lépp lu mu am mu ngi ko jëlee ci Serigne Touba, mu fonk loo ñu njabootu Serigne Touba te ñu bokk ci njabootu Serigne Touba. Kon nag Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Naal yi nga xamante ni naal na ko ci yoon wi, yàlla na ko suñu borom jàppale ba mu sotti, ba sotti lu kawe njortam, te mu fekkee lépp, jëmmal lépp, macha Allah, ak képp ku ànd ak moom.
Donc fu mu toll nii dañuy daal di dem rek ci li nga xam ne mooy discours d'ouverture bi nga xam ne day wax ci dunduk Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak ay jëfam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, di nuyoo islaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax ni rek bés bi moom sabab bi lenn rek la, mooy yëkkati kàddu Yàlla gi nga xam ne mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne moo nekk dundub Cheikh Moussa Cissé te nekk dundub yonente yi nga xam ne ñoo jiitu. Ndax moom day Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moom de moo wax ne sëriñ day Sëriñ Touba moo ma ci doy, liggéey mbéy moo ma ci doy, waaye jaamu Yàlla nag baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy. Mu dëppoog waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne afdalu mimma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Li ëppoon ci samay wax maag yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illallah. Cheikh Moussa Cissé nag nekk nitu Yàlla ku mag koo xam ne mu ngi ci dëkk bu ñuy wax Daaru, kër Momar Khourédia Cissé mooy waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen ñu di ko wooye Soxna Jukka Faana, yal na Yàlla gërëm leen. Mu nekkoon nitu Yàlla, nekkoon waliyub Yàlla, nekkoon koo xam ne saahibu samaan la woon ci jamono. Ba ciy waxam sax mu ngi ciy wax ne xam-xam bii nga xam ne moom lañ ma jotali ci jotlib xayrul alamin, mu teg ko ci loxob Xaadimu Rasul, mu teg ko sama loxo, yor ma ko fii ci daaru. Nee na duma ci taxamlu, duma ci taxamlu, duma ci yokkat, ci kanam ci kanam rek la jëm, ci kanam ci kanam rek la jëm. Ku bëgg ci kanam la jëm, ku bañ ci kanam la jëm. Ndax lu tax mu wax loolu mooy dafa yor loo xam ne mbiram Yàlla la. Te moom it moo waxoon ne man de ku ma laaj Yàlla moo ma gënal ku may liggéeyal. Bokk na ci ay waxam mu wax ne laaj leen ma li ma leen ameel ma jox leen ko, ndax bis pénc ku nekk rek la nga fay yóbbu doy na la sikk. Kon ñëw leen ma xamal leen seen borom, ngeen jaamu seen borom, ku dee sa borom fay. Lii lépp bu ko sëriñ yi waxoon, wallaahi asim jamono ji leer.
Dafa fekk na nit ku baax nu mu gën a yàggee ci suuf liggéeyam gën di feeñ. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Mor Khourédia moom am ay jaar-jaar yu bari yu mu def ak Sëriñ Touba ba dem Saalum sanc fa, Sëriñ Mor may ko njaboot. Sëriñ Moussa bokk ci ñi gën a ràññeeku ci njabootam, mu teg ko diggante moom Sëriñ Touba, mu liggéeyal ko liggéey bu nga xamante ne kenn werante wu, liggéeyal ko baayam, liggéeyal ko Sëriñ Touba. Liggéey boobu Ndiamé Daaru liggéey moom la ko Yàlla commencé di fay, mooy lii ñu ci fekkee. Xëy na lay gën a bari ëllëg mën na am sax duñu fekk, mais xam nañ ne Liggéey Ndiamé Daaru kanam la jëm, jëmul ginnaaw. Ndax barki dem rek Sëriñ Muntaxa ñëw na dëggal ko. Ba mu ñëwee, administration région de Fatick yépp a ñëw teeru ko Passy, muy gouverneur ak préfet ak la fa nekk ci ay autorités yépp, ñu ànd ak moom dem Daaru. Bi mu demee, mu feddali kóllëreem ak Alaaji Keba, waxtaan ak njaboot gi, dénk leen boppam. Kon loolu leer na ne ñii ci sëriñ, ndigalal Sëriñ Muntaxa ci la ñu nekk. Ay taaliba murid lañ, tey emuñ ci murid, saadix lañ. Sëriñ bi ba mu fa ñëwee it, ba mu fa jógee, dafa dem xaaj ci njabootam, moom Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, kenn indi ko Daaru, yebal ko fa, sampal ko fa daara, jox ko 20 taalibe, ne ko soo demee nga boole ko dongo ya fa nekk. Loolu day dëggal ne Ndiamé Daaru ci jaamu Yàlla ci la teg tànkam, ci yoonu siraatal mustaqim ci la teg tànkam. Kon ñi ko xameewul noonu nañ ko xamee nii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte bu baax a baax bi ñu Yàlla fekkee loo bis bi, ñu am kattan mën fi ñëw. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cet événement répond au souhait commun des disciples de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, communément appelé Yalla Yalla, d'adresser au monde entier le message de leur guide spirituel, exclusivement axé sur la restauration des valeurs fondatrices de l'islam, la seule religion de Dieu qu'il a toujours donnée à chacun de ses prophètes. L'autre raison fondamentale de cette nuit de zikr est de louer à l'unisson Dieu dans son unicité transcendante par l'hymne de son royaume céleste qui est la kalima La ilaha illallah. Chers frères et sœurs en Dieu, dans un contexte de crise en tout régime, le temps n'a jamais été aussi idéal pour rappeler la juste valeur du zikr ainsi que ses vertus. Notre illustre guide Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou était un grand soufi qui a consacré sa vie à la propagation de la lumière divine. Il est né en 1900 à Louba, dans le Saloum, et quitta ce bas monde à Darou Cissé Keur Serigne Mokhradia le lundi 18 juillet 1994. Il est parti après avoir éduqué et élevé spirituellement beaucoup de disciples par la lumière de la kalima La ilaha illallah.
Any disciple should have as their objective going into the search for a spiritual guide in a Sufi brotherhood nothing other than the acquisition of the knowledge of God through a spiritual path. Any pathway guaranteeing the latter should be worth following. However, the first pillar of this spiritual journey is to find a true guide who is solely interested in our inner perfection and who can help us truly find access to God. And this is what Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou did for us, his disciples, by removing and destroying all the veils which prevented us from feeling, seeing, contemplating, and worshiping our Lord Allah in everything and at all times. The name Yalla Yalla, by which we gladly respond, is an additional dose that further pushes us to be very engaged in our perpetual quest for the approval of God by words, acts, and exemplary behavior. Now, before we finish this opening speech, we would like to give a very warm thank you to all our guests, religious authorities, government authorities, the media outlets here, and all those who are following us closely and from afar through the social media and social networks. Thank you to all of you. Last but not least, a very big thank you to our dear spiritual guide, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سماحة الخليفة المريدية، سماحة الخليفة الشيخ موسى السيسي، آباؤنا الأعزاء، أمهاتنا البجلاء، شيوخنا الكرماء، زملائنا الطلبة والطالبات، أحييكم بتحية الإسلام قائلين لكم: سلام عليكم حالة القرب والبعد، سلام به تزداد رابطة الود، سلام به تحيا النفوس وينجلي به كل كرب مع السلام بلا حد. ويمكننا القول بأن هذه الكلمات التي أود أن ألقيها أمام شخصياتكم الطيب النيرة كلمات حول إقامة ذكر الله الذي لأول مرة نقيمها في هذا المكان القيم المشهور، ألا وهو ملعب ماريس Ndiaye.
Wax sama waa jàmbaar Maam Njambe Seex toolu Yàlla yaa ko xare Sise.
Sikar sikar sang yaa di borom baax laay la.
Gis fii léegi léegi mooy li nga xamante ni nii moom mooy kuréelu soxna yi daal di def li nga xamante ni moom moo di zikrullah, tudd fi turu Yàlla, baatu laa ilaha illallah, moom rek ngeen fi daal di dégg. Donc yaram yëpp daal di nay daw, ñëpp daal di nañuy kontaan. Si kanam tuuti dinañ amal waxtaan wu am solo, maanaam thème bi tey jii ci guddi gi muy li nga xamante ni moom la ñuy wax naan njëriñu zikrullah. Dinañ ko daal di waxtaanee si kanam, waaye it dinañ daal di waxtaanee li nga xamante ni nii moom la sëriñ bi daal di woote ak liggéeyam ci baatu laa ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Te ki nga xam ni mooy kilifay jotaay bi muy Seydina Alioune Cheikh Alioune Cissé ak njabootu Cheikh Moussa gi yépp, di leen nuyoo ci turu sunu sëriñ, sunu wasila mi Cheikh Moussa Touré, di leen jottali nuyoom ak ziyaaraam, di nuyu mbokki taalibe yépp yi teew ci jotaay bi ak fuñ mën a toog di ñu déglu, rawatina ki nga xam ni moo sabab bés bi muy benn aya li tubaab yi wax à tout seigneur tout honneur, ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ba liggéey bi mel ni mu mel. Mu bari lu anglais yi wax ba tey, many hands make light work, te mooy mbooloo mooy doole. Li ci topp mooy noonu ko mbokki taalibe yi sàkkoo ci ñun, ñu defal leen waxtaan ci liggéeyu Cheikh Moussa ak wooteem, waaye it ci lim wax ci laa ilaha illallah, waaye it ci njëriñ yi nga xam ni zikrullahi am na ko. Ndax sëñ bi daf ñu wax ne Cheikh Moussa li ko Yàlla defal bariwul kum ko defal, te boo seetee moom rek la ko defal it nag, mooy mbooloo topp la te ñi la topp ñëpp a xam Yàlla. Loolu Cheikh Moussa rek ko ko am. Mu teg ca ne te ñi ko topp ñëpp bu fekkoon dañuy 100, nee na 80 yi muy 80 yi, nee na ñoom ñëpp li leen Cheikh Moussa jox yëg nañ ko te mën nañ koo waxtaanee. Kon la ma ca bëggoon wax mooy jotaay bii fii ñu toog ak kàddu yi ñuy yëkkati, kuñ ko joxoon ci mbooloo mi it mën na ko. Te suñ yitte ñaar rek la war a doon, mooy xamle kan mooy sëriñ bi, waaye xamle lan mooy liggéeyu sëriñ bi. Te li gën a yomb ci xamle kan mooy sëriñ bi mooy xamle liggéeyu sëriñ bi. Ndax liggéeyu sëriñ bi buñ ko xamlee rek, ku laaj rek da nga laajte lii ku ko fi andi, lii kan moo ko xamle, lii kan moo ko wax. Te boo laajee rek ñu tontu la, te kuñ lay tontu mooy Cheikh Moussa. Loola mooy yoon bi ci gën a gaaw te gën caa gàtt. Li ci des nag ñëpp a ko bokk, muy saayir bi. Ndax yàgg nañ wax ne Cheikh Moussa jullit la, doomu jullit la. Cheikh Moussa taalibe la, doomu taalibe la. Cheikh Moussa murit la, doomu murit la. Cheikh Moussa gor la te doomi gor la. Te ay jullit la jur, ay taalibe la jur, ay murit la jur, ay gor la jur, te ñoom la àndalit nag ci saayir ak ci baatin. Loola doy na rek ci wane ko.
Lii mu yëkkati nag, koo dégg muy nitu Yàlla moom la yëkkati woon. La ko dalee ca yonent ya moom lañ yëkkati woon, te muy tawhiid ak xamle Yàlla, amul leneen. Wala yi boo dégg mbooloo topp ko, lii la yëkkati woon, mooy laa ilaha illallah, te Yàlla la doon xamle, amul leneen nit nag. Loola nga xam ne nag moom la Yàlla joxoon yonent yi, Yàlla jox ko wëllu Yàlla yi, moom la Yàlla joxaat Cheikh Moussa. Moo tax bu la neexee nga ni Cheikh Moussa, bu la neexee nga ni yonent la, ndax la Yàlla joxoon yonent yi moom la ko jox, la Yàlla xamaloon yonent yi moom la ko xamal, te lam santoon yonent yi moom la ko sant. Te ñoo ñi gindi jaam yi, te xamal leen tawhiid, te wan leen Yàlla, te laabal seen xol, te jaamuloo leen Yàlla. Lii la Yàlla santoon yonent yi, te moom la santaat Cheikh Moussa. Ndax lislaam mooy dem Màkka? Ndax lislaam mooy aj? Bu nekkee lii mooy lislaam de, lii luñ ci yeesal lan la? Ndax nit ñaa ngi koy def, dara ràpp ci. Kon li ñuy yeesal lan la? Li ñuy yeesal mooy xolu doomu aadama yi. Li ñuy yeesal mooy tawhiid. Lii rek la ñuy yeesal. Lu ñuy yeesal mooy xam Yàlla. Lii la gaa yi baax yëpp waxoon. Dégg nga Sëñ Tuubaa mu ne: ujaddidu tawxiida wal furuuxa maxa tasawufi xawal buruuxa. Waxaat lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alqara wa inni ahmadu. Ne maa ngi ñëw yeesati sunna yonent bi. Te Sëñ Tuubaa mi koy wax, fi la fekk julli, fi la fekk woor, fi la fekk jàngale alquran. Kon lu mu yeesal? Ndax nangu nañ ne ci ginnaaw yonent bi ay borom xam-xam yu yeesal. Dégg nañ Cheikh Abdou Qadir Jilani, nangul nañ ko. Dégg nañ Cheikh Ahmed Tidiane, nangul nañ ko. Dégg nañ ñetti Yàlla yu bari nangul nañ, waaye bi mu dee Cheikh Moussa ñu bañ. Te loola réer moo ko andi, te loola ñàkk xam Yàlla moo ko andi. Te bu fekkee yonent bi matal na lislaam, li mat a wax wax na ko, li mat a def def na ko, kon ñi ñëw ci ginnaaw, kon ñoom lu ñuy woote? Dafay laaj yoo xam ne nit ku ne war na ko mën a laaj boppam. Bu lislaam matee, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat, sunna mat, ñii ñëw ñu di leen toppaat, kon lu ñu leen di toppee bu dul xam la Yàlla ak yóbbu nit ñi ci Yàlla? Lii nit ñi nañ koy laajte. Lii moo waral sëriñ, lii moo waral taali tariqa, lii moo waral cheikhu murabbin. Ku mel nii nag dañ ko war a gëm, dañ ko war a yaakaar, dañ ko war a wóolu, dañ ko war a jiital, dañ ko war a ñeme, ndax am na lu nekk ci moom. La ca toppit muy lii mu yëkkati, te mooy xamle Yàlla ak àgg ci Yàlla, te mooy dëggin nag. Ndax kuñ na sëriñ la, loo doone sëriñ? Sëriñ nga, waaye loo doone sëriñ? Ku mënta xamle Yàlla, loo doone sëriñ? Ku mënta wane Yàlla, loo doone sëriñ? Te daf ko waxee ci waxin boo xam ne kenn ñemewu ko wax, wane ko ci waneen boo xam ne kenn ñemewu ko wane. Ñu njëkk ña daan nañ ko wax, waaye dañ ko daan woyofal wala dañ ko ragaloon. Daan nañ ko wax, waaye dañ daan làkk arab, te nit ñi làkkuñ arab, dégguñ arab. Cheikh Moussa nag daa ñëw làkk wolof, ne damay wane Yàlla ci bëtu bopp, ñëw ne damay xamle Yàlla, ñëw ne lislaam ak sharia bokkul. Lii la ñëw wax. Te lii keroog ba mu ko waxee jaaxal na nit ñi. Lislaam ak sharia bokkul, nit ñi xamuñ ko woon. Kenn xamul woon lan mooy lislaam, lan mooy sharia, fu lislaam tàmbalee ak fu mu yem, sharia fu mu tàmbalee ak fu mu yem, kenn xamu ko woon. Wala buñ ko xamee waxuñ ko woon. Cheikh Moussa moo ñëw xamle ko, te moo ñëw wane ko, te yëkkati ko ca kaw na. Dëkk bu mu demaan daf naan damay tàqale sharia ak lislaam. Lii moo doon woote: damay xamle Yàlla, damay wane Yàlla. Te wane Yàlla mel na ni mosuñ koo dégg, mu jaaxal ñépp. Looloo tax nag ñu jàpp ne daa soppeeku, ndax jàpp nañ ne wane Yàlla moom wala gis Yàlla àllaaxira lañ koy def. Cheikh Moussa ne déedéet, Yàlla dañ koy gis te ci àddina lañ koy gisee. Kon am na fit, kon ñeme na. Te lii mu wax ñu njëkk ña waxuñ ko woon, wala dañ ko cofoon. Lii nag moo waral mbooloo mii, moo sabab jotaay bii, te moom lañ toppee Cheikh Moussa. Toppee wuñ ko ngir julli, toppee wuñ ko ngir woor, toppee wuñ ko ngir jàng alxuraan, toppee wuñ ko ngir xam suñ farata ak suñ sunna, mais dañ ko topp ngir mu xamal ñu Yàlla, yóbbu ñu ci Yàlla ak marale ñu ak Yàlla. Lii rek lañ ko toppee, toppee wuñ ko leneen. Moom it lii rek la xamle, moo tax sequt ak taalibe leneen lu dul lii. Moo tax am na ci sëriñ si ñëwoon ci moom ne ko dañ bëgg nga ñaanal ñu, di ko laaj ay tur sax, di ko laaj ay tur. Keroog bañ ko laajee ay tur, Cheikh Moussa daf leen wax ne leen yéen de bett ngeen ma, Xanaa wanuma leen Yàlla? Yéen ma jéggi tur la, tur yi ak melo yi ak jëmm yi, yóbbu leen ba ci borom tur bi, wan leen ko ba ngeen gis ko, wan leen meloom ba ngeen gis ko, wan leen jëmmam ba ngeen gis ko, ngeen ëlbati ko di ma laaj ay tur. Kon lii day wane ne tawhid rek ko taxoon jóg. Fu ko waaye mosee wut si rek, Cheikh Moussa tawhid lay wane. Du la wan leneen lu dul tawhid, du la wan leneen lu dul laa ilaha. Moo tax daan na wax ne laa ilaha illallah laa joxe, baaxoowul yokk, baaxoowul wàññi. Parce que nit ñi tawhid lañ ñàkk, te tawhid mooy jàllale nit ñi ëllëg, ëllëg yowmal qiyaama. Kon lii moo doon dundam, amul leneen nit nag. Xam Yàlla googu nag, li tax mu yéem nit ñi mooy dañ jàpp ne boo ko bëggee xam da ngay dem ci ay téere. Lii moo ñu war, da ngay dem ci imaam, wala nga dem ci borom xam-xam, wala nga dem ci jàngkati alxuraan, nga ñëw ne ko damaa bëgg a xam Yàlla, mu ne la jàngil téere bi. Te yonent bi salaatu alayhi wa salaam mii kilifa yi ñëpp, mais nañ xool Muhammad salaatu alayhi wa salaam, xam na Yàlla, xam na la Yàlla, te boobu jàngul dara. Te li ëpp ci saxaaba yi jàngul, te li ëpp ci li jàng seen jàng soriwul. Kon nu ñuy xamle Yàlla? Kon xamle Yàlla tërbiya rek. Wéetal Yàlla yi du am mukk te xam Yàlla amul. Moo tax sëñ bi wax ne wooteeb Cheikh Moussa mën nañ ko tënk ci ñetti yëf: laa ilaha illallah ak xam Yàlla ak tawhid. Laa ilaha illallah kàddu du ko tiim mukk, moo njëkk te moo mujj, te dëgg la it nag, ndax kuy dugg ci biir diine lislaam baatu laa ilaha illallah moo la ciy dugal, amul leneen. Astaxfirullah dugalu la ci, julli dugalu la ci, sangu farata dugalu la ci, dem Màkka dugalu la ci. La la ciy dugal mooy laa ilaha illallah, zikrullahi moo lay dugal ci biir diine lislaam. Kon mooy tekki ne mooy lépp, moo njëkk, moo mujj. Waaye ànd ak xam ko nag, ci xam ko nag ca ngay xamee Yàlla, ci xam ko ca ngay wéetale Yàlla, ci xam ko ca ngay gisee Yàlla. Moo tax képp ku ne xam nga laa ilaha illallah te xamoo Yàlla rek, mooy xamoo laa ilaha illallah. Képp ku ne xam nga Yàlla, xam nga maanaa laa ilaha illallah te gisoo Yàlla, mooy yow xamagoo maanaa laa ilaha illallah. Moo tax dafa am loo xam ne waa kër Cheikh Moussa rek a ko am. Lu waay wax ci xam Yàlla, lu waay wax ci maarifa te tuddul gis Yàlla, mbaa mu weddi ko, mbaa mu weddi xam Yàlla rek, boo yeboo xam ni kii xamatul Yàlla. Loola mandarga la bu ci Cheikh Moussa andi. Ku weddi gis Yàlla rek xamatoo Yàlla. Loola lu ci Cheikh Moussa dugal la pour ñu xam ne ñi xam Yàlla ak ñi xamul Yàlla. Baat boobu nag ca la ñu xamee Yàlla de, waaye duñ ko xamee it ci wéet. Te la koy wane mooy li sëñ bi wax ne laa ilaha illa ñaar la, am na bu lëndëm, am na bu leer. Laa ilaha illa bu lëndëm mooy ñun ñëpp bi ñu jàppoon, ku nekk bi ngay jógee ci sa kër ndey ak ci sa kër baay, laa ilaha illa nga jàpp de, waaye bi nga jàpp daal lëndëm. Lan moo tax mu lëndëm? Mooy laa ilaha illa bi yóbbuwuñu ci Yàlla, laa ilaha illa bi taxul ñu xam Yàlla, laa ilaha illa bi taxul ñu gis Yàlla. Waaye keroog bi ñu demee ci Cheikh Moussa mu joxaat ñu laa ilaha illallah, keroog ba mu ñu ko joxaatee rek, keroog lañ gis Yàlla, keroog lañ ko xamit nag. Te du moom moo ñu wan ne mu ngi nii, waaye ñun ñoo ko jàpp xam ne Yàllaa ngi nii, ñoo ko xamal suñu bopp, ñoo ko yëg suñu bopp.
Borom baax laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, njama borom daaru, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Lillahi kulli lada abar makrumatan min ardal nawafi wa jamma man sara. Lillahi kulli lada abar makrumatan min ardal nawafi wa jamma man sara. Inna lasina ila zarzara qad khasadu ziyarati faraxu la reyni aw sara.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi leen nuyu ngeen jaar seen nuyu te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sànq maa ngi dégg Seydina mu ngi naan Cheikh Moussa murid la. Ahan kay, wallaay murid la. Te fam ko doonee dafa yàgg, fam ko doonee dafa yàgg. Bi muy sanc daaru gii 1913, sama baay booba Juróomi bant rek la ko Yàlla, suma maam booba juróomi bant rek la ko Yàlla jox. Juróomi bant yooyu Omar la, Esa, Moussa, Saliou, Fadiama. Ñoom laa ne lee penku ñëw sanc Daaru 1913 ci ndigalal Seex Naan Bamba. Diir bu gàtt maam jukko wàcc liggéey, muy soxna su mag si. Tegul ci diir bu gàtt encore taawam bi wàcc liggéey. Fekk keroog ba muy wàcc sëñ Mor Khoroja mu nga dem fale kër Mbangu. Bañ waree fas ba ñëw wax ko, daf leen ne bañ ko ne Omar jaan màtt na ko, dem na dana dee, duma ko fekk de. Waaye cey balaa jaan di màtt daaru kër Mor Khoroja mu dee, loolu de Yàlla xam kañ ma, waaye gannaawu nañ ma de. Booba ba léegi jaan màttul daaru nit mu dee. 13 ba léegi màtt na ko, wàcc na rek ngay dégg. Ba mu ñëwee ñett fi des ci góor ñi, mu ne Esa jox naa la gouvernement bi, ku fi ñëw bokk ci ñoom dalal ko. Moussa jox naa la kër Sëñ Touba, jox naa la waa Mbàkke, képp ku jógee Mbàkke, Mbusoobe, Paaleen, fu mu mën a jógee ci ëhlu Mbàkke jëlal dalal ko. Saliou yow balaa ngay am dara tubaab bi jël la. Nii la leen séddalee. Ñu dem ab diir ñu solal Mbaay Saliou, ñu solal ko soldaar. Bi leen ba 18 at ci ati Cheikh Moussa, mu jël Sëñ Touba, mu jël Cheikh Moussa jox ko Sëñ Touba. Cheikh Moussa nag la mu doon foofu ci Sëñ Touba du dara lu mooy laa ilaha illallah. Waaye ci ndigalal baayam nag, ci ndigalal baayam la amee lépp lu ma am ci Sëñ Touba. Laa ilaha illallah boobu nag Seydina Aliou xëy na bés ne yonent bi turu Yàlla wi gën a gaaw gën a jàppandal pour dem ci Yàlla, mu ne ko laa ilaha illallah. Seydina Aliou ne ko gis naa ñu koy tudd te nangam nangam, mu ne ko Aliou, mu ne ko labbeeka, mu ne ko laa ilaha illallah man ak mboolem ñi ma jiitoon ci lañ yeggee ci Yàlla. Alquran ne faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim faskurullaha kasiran faskurullaha bukratan wa asilan. Da leen ma tudd suba, da leen ma tudd ngoon, taxawaay toogaay ba baa ngeen a ñàkkee seen nekk. La ca tegee daal mooy da leen ma tudd bare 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 bare. Kon baat bii la soxla ci jàmm. Sëriñ Tuubaa ne amma dawaamu sikri foofu akbaru min kulli ma kaana muridu qad qultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaar wa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlul kitaab wa qultu man taraka sikrillaahi li sikri xayrihi fa qumrullah. Lii Bamba ko wax. Kon yëfi baatub laa ilaaha illallaah la, tudd ko, fas ko, xam secret ba dee tàbbi àjjana. Loolu nag lañ seq ak Cheikh Moussa. Loolu moo ma tëkkale, moo ma lëkkale may nit ak yéen tey ak yéen, muy baatub laa ilaaha illallah. Kon nañ góorgóorlu, gën a góorgóorlu, jàppante, fonkante, yërëmante, sutulalante, xam nu ma koy waxee, waaye daal bëgg naa muy góor muy jigéen, kenn ku nekk ci yéen ngeen fexe ba ku ngeen dajal ngeen gën ko, waaye du ngeen ko gënee mukk ci maa la gën maa la gën, déedéet. Lépp looy defal nit gannaawam, bu dee jëf ja seetal la gën a rafet nga defal ko. Boo koy kàddu Seetal kàddu ga gën a rafet nga kàddu ko gannaaw. Soo koy doxal, seetal jéego ya gën a rafet nga doxal ko. Ya ca des donte kon am na loo ca xam loo xam ne dëppoowul ak la nga def, waaye sa yoon new ca loola, moom la xangaasi. Loolu na nga def ko muy sa dund. Doo ca am xàmmee, doo ca am xejj ak seen, nga def ko muy sa dund. Su boobaa da nga dem ba fuñ la tudd ñu ne xanaa du diw, man de nangam nangam man de. Am nga tur woo xam ne wii yaa ko wutal sa bopp, bokkul ak wala sa baay tuddee. Àddina yëpp dinañ ko daje ci yow ne baax nit ku baax. Soo ko boolee nag yëg maqaama bii, ah fa tabarakallah, sell sellal laa wax, sell sellal